Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, wax nañu ci xadis boo xamante ne xadis bu am solo la, day am sax lien ak vidéo bi ñu mujjee def. Abu Hurayra radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: laa tadxuluuna aljannata xatta tuminu wala tuminu xatta taxaabu, ala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum, afshu salaama bayna. Yow mi may seetaan te fekk abonné go, maa ngi lay invité nga abonné. En même temps aussi maa ngi lay invité nga partage vidéo bi, ñeneen mën cee jëriñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: xam leen ne du ngeen dugg aljanna lu dul ngeen gëm. Mu ne waaye tamit du ngeen gëm lu dul ngeen bëggante ci seen xol, yéenante jàmm. Kon koo mere, koo xamante ne da nga ko mere, mënoo ko bëgg, parce que mer googu noonu daf lay pousser à ce que nga yéene ko lu ñaaw. Moom itam noonu. Bu boobaa du ngeen am ngëm, te ku amul ngëm du dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: du ma leen jox loo xamante ni fii ak yéen a ngi koy def da ngeen di bëggante? Ñu ne ko: ah kay, yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: afshu salaama baynakum, dee leen tasaare nuyoo seen diggante. Del wax nit ki assalaamu aleykum, del wax nit ki naka nga fanaanee, del wax nit ki na nga def, làkk boo ko mënti defee. Waaye ñuy préciser aussi, nuyoo bi njëkk ci lislaam moom nay doon assalaamu aleykum. Ngay éviter di nuyu nit ki naan ko ay coucou wala salut wala yu mel noonu. Yooyu mën na am sa diggante ak sa xarit sax, mais première gisante bi moom na doon assalaamu aleykum. Ndax non seulement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jàngal, deuxièmement ñaan la, troisièmement Yàlla moo xotti ci turam bi ñuy wax assalaam, mu jagleel ko jullit ñi. Kon nañuy bëril di nuyonte bu ñu bëggee mbëggeel di nekk suñu diggante. Yàlla nañu Yàlla bëgg te def ci suñu diggante bëggee. Seetaan, maa ngi lay invité ci bésu Alquran bi nga xam ne ñun moom rek la ñu am ci at bi, mu nekk bésu concours ndaanaan day mokkal Alquran fii ci Thiès le 23 mars, incha Allah. Maa ngi la ciy woo aussi ci sa participation nu bés bi jegee ci numéro yi ñu duggal, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal fathu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda Allah.